Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Di tëb dugg ci këram, bu génnee ñu dóor ko wala ñu rey ko, droit de l'homme waxu dara. Ñu ne kooku nañ ko rey ndax rey na nit, droit de l'homme jóg. Yéex na, droit de l'homme jubut. Kon kooku duwul droit de l'homme, kooku dafa yàq droit yi l'homme. Ndax kuy protéger droit nit, da ngaa war a protéger ki am ba bu ko kenn jël. Waaye bàyyi bañ sàcc ko, buñ ne nañ dagg loxoom, nga naan droit de l'homme, loolu jubut. Buur ne loola duwul soxor, waaye jazaan dafa nekk di pay mi ma kasaba ca la ñu fàggu, nakaalan muy mbugal ba tax kenn du ko defati, minallaahi, waaye ma ngi bàyyee ko ci Yàlla. Wallahu Yàlla azizun aji not la ci kàttanam, hakimun Yàlla aji xarala la. Faman taaba, ku tuub na nag, min baadi dulmihi, gannaaw bu mu tooñee, wa aslaha, mu yewenal, fa inna laa Yàlla yatuubu dana nangu tuub alayhi ci moom. Inna laa Yàlla gafurun aji bale la mu, rahimun aji yërëm la mu. Alam taalam, ndax xamoo ne anna laa nak Yàlla lawoo ñeel na ko mulku samawaati, moomel ak asamaan wala ardeeg suuf, yuaddib Yàlla day bugal man yashaaw ku ko neex, wa yaxfir mu baal li man yashaaw ku ko neex. Wallahu Yàlla qadirun aji attan la ala kulli cheyin ci lépp lëf. Yaa ayyuha rasulu, e yow yonent bi, laa yuxzinka ngalla bu tiit loola lazina gaañoo ñi nga xam ne yusaari'uuna dañuy gaawtu fil kufri ci jëf-jëfi yéeféer, min lazina ci nga xam ne xaalo wax nañ ne aman na gëm nañu bi afaayam seeni gémmiñ, walam toomin te gëmut quluubum seen xol yi. Loola li ko taxoon a wàcce mooy benn waay dafa defoon zina ak benn jigéen ci yahud. Ñu dem ci yenent bi ne àtte ñu. Ñu ne nañ dem ci yenent bi, bu àttee lu yomb nu nangu, bu àttee lu jafe nu bañ. Ba ñu demee yenent bi ne lan ngeen fekkoon ci Tawraat ci mukallaf mu def zina nuñ koy def? Ñëw bi Tawraat, yenent bi mënu la liir. Waa ji teg ci baaraamam ne ko ah, liñ ci gis day mooy dañuy jël loolu yu ñuul ci cin, ñu def ko ci kanamam rek, diw leen ko ñoom ñaar, waral leen mbaam, ñu wër ci dëkk bi ba ñëpp xàmmi leen. Loolu lañ gis ci Tawraat. Yonent bi ne déedéet, Tawraat dafa ne nañu leen rey. Yàlla nag ne ñoo ñuy gaaw di indi kéefër, bul tiit ci seen wax jooju, ndax ñoom gëmuñu sax Tawraat. Walam tu'min qulubuhum. Wa min alladina ak ñi nga xam ne haadu yahud nañ, samaauuna way dégg lañ lil kasibi ci nar, samaauuna way dégg lañ li qawmin ci waxi nit ñoo xam ne axarina ñeneen la, lam yaatuuka dikkaluñ la lu mooy ba ñuy ñëw dendi Tawraat. Yuharrifuuna ña ngay soppi alkalima baadiya min baadi mawaadiihi ca gannaaw béréb bi mu nekkoon. Yaquluuna ña nga naan in ootitum ndem joxeef na leen haza atte bu yomb bi fa xuzuhu jàpp leen ko, wa in lam tuutuhu buñ leen joxul atte bu yomb faxzaru wattandiku leen. Wa man yuridillah ku bëgg na Yàlla fitnatahu bugal ko falan tamlika doo mën a moom la wa ñeel ko mi ne laay ci Yàlla cheyan dara ci xettali. Ulaayika ñooñu la dina ñooy ñi nga xam ne lam yuridillahu bëggut Yàlla mukk an yutahira muy laabal qulubum seen xol ya, lahum ñeel na leen fi dunya xisyun torox, wa lahum ñeel na leen fi l axira azabun mbugal azimun mu daa ji metti. Samaauuna ay déggaakoon lañ lil kasibi ci nar, mooy lu bari lañ koy dégg. Ak kaaloona lekkaakoon lañu li soxti ci nger, mooy loo xam ne laabut. Fayin jaawoo ka buñ la dikkalee faakum attel rek baynum seen diggante, awa arid wala nga dëddu anum ci ñoom. Fayin turid boo dëddu anum ci ñoom falan yadurruuka soo leen bàyyee it mënuñ laa lor cheyan dara. Wa in xakamta boo attee faakum na nga attee baynum seen diggante bil qist ci maando. Inna laa nak Yàlla yuhibbu dana fay al muqsitina way maando ya. Wa kayfa yuhakkimuka naka lañ lay mën a atteloo ci beneen téere. Wa indahum te nekk na fi ñoom Tawraat, fiyaa nekk na ci xukmullah atte bi Yàlla. Su ma yettawallaw na topp ñu dëddu min baadi zalika gannaaw loolu. Wa ma ulaika den ñooñu bil muminina ñu nekk di way gëm Yàlla. Inna ñun anzalna wàcce nañ Tawraat, fiyaa nekk na ci Tawraat Hudan njub wa nuurun ak leer, yaxkumu dana attee biha ci Tawraat nabiyuna yonent yëpp li si ne ñi nga xam ne aslamu ñooy jébbaloon seen bopp Yàlla, li si ne ñeel ñi nga xam ne haadu yahootu woon nañ, wa rabbaaniyoona ak ñi nga xam ne ko jug Yàlla lañu, dañoo féeteeg Yàlla rek, wala axbaaru ak li nga xam ne ñooy fóode ya bi ma stuxfizu. Buñ ne axbaar mooy borom xam-xam bi yahud, ñoom la ñuy tuddee al axbaar léeg-léeg. Buñ ne ruhbaan borom xam-xamu nasaraan la wala rabbaniyuun. Ñooñu li nga xam ne sàkku nañ ci ñoom ñu wattu ko min kitaabillahi ci téereb Yàlla bi, ñooñu gëm nañ. Wa kaanu nekk nañ shuhadaa di way seede alay ci loolu. Fala taxshaw bu leen ragal naa sa nit ñi, wax shaw ni ragal leen ma, wala tashtaru bu leen jëndee bi ayaati sama alquran sama nan njëg xalilan guddaa ji tuuti. Wa man lam yaxkum koo xam ne duy atte woo bi ma anzalallahu ci la wàccee na ko Yàlla, xanaa di wàcc di attee loo xam ne kenn na ko wàccee, fa ulaayika ñooñu kat hum ñoom alkaafiroona ñooy yéefar yi. Wa katab naa bind nañ alim ci ñoom waral leen fiihaa ca Tawraat na anna nafsa naka bakkan bi nafsi daañ ko rey bu reyee bakkan, wala ay na bët daañ ko fuq bilaa ni ci bët, wala an fa bakkan daañ ko xëtt bilaan fi ci bakkan, walus na nopp daañ ko njoof bilus na ci bo ci nopp bu njoofee nopp, wasin na bëñ danañ ko buddi bisin ni bu buddee bëñ, wal juróoxu jam-jam yépp na xisaasun fayu la ca alquran wax. Fa man tasaddaqa ku saraxe na bii ci deretam fa walal kafaaratun farug bàkkaar la la waññeel ko. Wa man lam yaxkum ko atteewut bi ma anzalallahu ci ni Yàlla di wàccee fa ulaayika ñooñu hum ñoom adaalimoona ñoo di way tooñ. Wa qafay naa tofal nañ ala asarim seen gannaaw Isa bnu Maryam musaddiqan muy aji dëggal li ma bayna yadihi la nekk ci kanamam mina Tawraat, waate naa jox nañ ko moom Isa Linjiil fii nekk na ci hudan jub wa noorun ak leer musaddiqan muy aji dëggal li ma bayna yadihi li ko jiitu mina Tawraat, laala moom Tawraat la, wa hudan mu nekk di njub wa mawizatan mu nekk di waar lil muttaqina ñeel ñi ragal Yàlla. Wal yaxkum na atte woo kon alul injil bi ma anzalallahu ci la wàccee na ko Yàlla fii ci linjil, wa man lam yaxkum ko attewut bi ma anzalallahu ci la wàccee na ko Yàlla fa ulaayika ñooñu hum ñoom alfasiquuna ñoo di way génn ak topp. Wa anzalna ilayka alkitaaba bil xaqi. Loola lan la buur bi bëgg a wax ci diggante boobule? Dafa wax léegi ci Tawraat, wax ci linjiil, wax ne ñoom ñëpp leer lañu, ñoom ñëpp ak waar lañu. Amal quranul karim bi nag moom mooy dusturul muslimin. Boo doon seet tey ci àddina da ngay dal di waaru, da nga dégg ay gune, ay jeunes yu taxaw naan la dañoo war a am état islamique di ko coow. Wante na nga laaj ñooña fan lañ gis état islamique bi yonent bi defoon, ana kana ko def. Dag ma naan pays sangam day ne nañ dawla islamiya la. Ma ne la nuñ jotee ci nguur ga coup d'état, islam xamul loolu, yàqu na. Nga ne ma réew sangam day état islamique la. Ma ne la nuñ fay nekkee buur, buur bu dee sa dooma koy donn, loolu du état islamique. État islamique shora la, waaye duut boo dee sa doomay nekk buur. Nga toxu ci beneen état nga ne ma état islamique nga tudd beneen. Man la foofa nuñ fay neyee buur de frère en frère, yaay nekk buur ba fu jógee sa rakk la ba famille ba bu jeex, loolu du état islamique. Nga toxu ci beneen réew nga ne état islamique. Nga ne lu ñu am, nga ne ñu ne kenn ku mag koo xam ne nee na bu fi jógee mbooloo koy wuutu, moom kenn rek mooy def te du diisoo kenn, loolu du état islamique. Kon nag anamu amatul, kenn da ko doxalatut, ay tur moo fi nekk, ismun bila musamma. Buur ne wa anzalna wàccee nañ ilayka jëm ci yow alkitaaba téere bil xaq ci dëgg, musaddiqan muy aji dëggal li ma bayna yadayhi lépp li ko jiitu woon min alkitaabi ci téere. Waaye alquran bii nag wa muhayminan moo nekk di muhaymin. Muhaymin mooy kuy contrôler, nga xam ne moo not yépp téere yépp, moo leen def haymana. Alhaymanatu mooy képp koo xam ne yaa not ci kaw yenn yi. Kon téere bii mel na ni la nekkoon ca téere yu jëkk ya mu ngi ci ak leneen lu nekkuloon ca yu jëkk ya. Kon moom huwa al muhayminu ala jamii al kutub, yastawli alayhi wa yastaghriquhum. Fahkum Kon atteel baynum seen diggante bi ma anzalallahu ci la wàccee na ko Yàlla. Wala tattabi, bul topp awaahum seen bànneex yi, ama jaaka ci la dikkal na la min al xaq ci dëgg. Li kullin ñeel na képp jaal naa def nañ minkum ci ñoom shariatan aw yoon wa minhaajan akam ngéer. Walaw sha allahu su neexoon Yàlla la jaalahum mu def leen ummatan ñi di koy xeet waaye datan wu di wenn rek jaar ci benn sharia. Walakin waaye li yablawakum da leen di nattu fi ma ataakum ci lim leen jox ci téere. Fastabiqu na ngeen njëkkalante alxayraati jëfi yiw yi. Marji'ukum seen delluwaay ilallahi jëm na ci Yàlla jami'an mboole seen. Fa yunabbiukum moo leen di solo bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon taxtalifuuna di wutee fii ci defam. Waa naxkum na attee na nga atte baynahum seen diggante bi ma anzalallahu ci la wàccee na ko Yàlla. Wala tattabi bul topp awaahum seen bànneex yi waxzarhum nga wattandiku leen. Na nga leen attee ci li Yàlla wax te bul topp seen bànneex yi bakkan. Na nga jël misaal ci fi nga dëkk ak nit a ngi ñëw di la lëjal naan la lu tax duna attewoo lislaam. Ana ñaata doomu aadama ñooy am miraas ilimaan atte leen ci jàkka ja ñu lànk dem tribunal? Ñaata na ñaata la? Ñaata doomu aadama ñooy am xew-xew xeex ñu woo leen ci jàkka ja ñu lànk dem gendarmerie? Kon nit ñi ñoo bëggata attewoo lislaam, bu ko kenn teg benn nguur. Nit ñi ñoo lànk, bëgguñu ko, ndax ku ci ne sa bakkan nga topp ak sa am-am nga bëgg. Ndax bu fekkee sharia da la attee miraas mi lii nga ciy am, boo demoon tribunal da nga am lu ko ëpp, loolu moo la gënal ndax sa bakkan la. Moo tax Yàlla ne yow na nga wax rek li nga xam ne mooy yoon wi. Wala tabi bul topp nag awaahum seen bànneex ya, ndax ñoom li leen neex lañ xam. Waazarhum wattandiku leen, na nga leen wattandiku an yaftinoo ko ñu fitnaal la ba di la nattu ba di la génnee ci li nga doon atte muy yoon. Yow nag bu ci jóg, buñ bañee toppit nekk ci rek. Baadi ma anzala leen li wàccee na ko laahu Yàlla ilayka jëm ci yow. Fa in tawalaw bu fekkee da nga leen atte ci lislaam ñu lànk nag dem dëddu, faalam xamal ne annama yuridu llahu naka bëgg na Yàlla an yusibahum, Yàlla moo bëgg ñu nekk ci loolu ba jot leen bi baadi dunubihim lenn seen bakkaar ëllëg. Moo tax boo leen atte ci lislaam ñu lànk dem ci lu dul lislaam, Yàlla dafa bëgg ñu sax ci loolu ba gàddu bakkaar yooyu dajeeg moom. Way nag katiiran lu bari mina naasi ci nit ñi noonu la ñu mel, ndax ñoom la faasiquuna way génn ak topp la ñu. Léegi nag ayabxuuna ndax dañuy sàkku nag xukmal jaahiliyati atte way réer yi. Wa man ahsanu ana kan moo gën a rafet mi ne laay ci Yàlla xukman atte ba ngeen di ko fi wëcca dem ci atteb keneen li qawmin. Waaye nag atteb Yàlla bi moom ma ngi ñeel nit ñoo xam ne yuqinuuna danañu wóolu ne danañu dajeeg Yàlla, ñooñu ñooy nangu boobu atte. Waaye ñi nga xam ne daanaka wu gëmuñ àllaaxira duñ nangu atte bi Yàlla tey rek moo teew. Bay na loolu. Yaa ayyuha alladina amano, loolu la ko tax a wàcca. Ubaadata Ibnu Saamit dafa ñëw, te Ubaada ma ngi bokkoon ci Banu Xasraj ci Lansaar ci Madina. Ubaada dafa ñëw ci yonent bi ne ko ah man dey wax dëgg dama bari ay yahud yu nekkoon samay jaam, ma baal leen Yàlla, seen kilifteef nekk ci sama loxo, bari na lool. Léegi nag comme Yàlla bëggul ku weddi Yàlla nuy méngoo kilifteefam, maa ngi lay seedeel ne dañ naa ci kilifteef ak yahud yooyu, bay naa ñëpp, sama yoon nekkatu ci ndax Yàlla ak yonentam. Léegi maa ngi méngoo Yàlla. Waxtu woowu Ibnu Samit waxee loolu, Abdullah Ibnu Ubay ne ah man day wax dëgg am na ay jaam ci yahud yu ma baal Yàlla yore seen kilifteef, waaye nag man li nga def mënuma koo def de, ndax it nag damaa ragal nag ah àddina wóorut, xew-xew àddina laa ragal, jamono mën naa dem naqari ci man ba ma soxla leen. Yonent bi ne yow Ibnu Ubay, da ko daan kun naan ko yaabal Habab, dal di ne doo gis Ibnu Samit moo la ëppale woon ay yahud te bana leen, te yow nga bàyyi wilayatu al mushrikin wa wilayatul yahud wal kuffar te dellu ci Yàlla. Moom mu ne manu ko. Yàlla nag ne Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, yéen laa tattaxidu, bu leen jàpp al yahud ak nasaraan awliya ñu di xarit, baaduhum ñenn ci ñoom nag awliyaaw baadin ñoom méngoog ñenn ña. Kii ki yore seen wilaya bañ ko bàyyi moom ñoom benn lañu. Wa man yatawallahum, ku leen méngoo, minkum ci yéen, fa innahu kooku minhum ci ñoom la bokk, mooy Abdullah ibn Ubay. Inna laa Yàlla laa yaa di du jubal alqawma nit ña addalimina ñi di way tooñ. Fatara gis nga la dina ñi nga xam ne fi qulubihim nekk na ci seen xol ya maradun feebar, te mooy sikk ak ñàkk gëm, yusaari'uuna ñooy njëkkalante fiihim jëm ci wilayatul yahud. Ibnu Ubay ne yow ñooñu nga bàyyi seen kilifteef yépp may ma leen, man bëgg naa. Moo tax mu ne ñooñu yusaari'uuna fihim yaquluuna ña nga naan naxsha dañoo ragal an tusibana ba di jot ñu daayiratun xew-xewi jamono, fa asalaahu mën na Yàlla an yaatee muy indi bil fati ci ubbee aw amrin wala mbir mi neen di hii mu bàyyee ko fa moom, fa yusbihu ñu mujj ala ma asoro ci li ñu nëbboon fi anfusihim seen bopp naa di mën a di way reccu. Wa yaqulu dana wax la dina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ahawulaay ndax ñii la dina ñooy ñi nga xam ne aqsamoo géej nañ bilaay ci Yàlla jaada aymaanihim seen dëgg-dëgg ngéej ne innahum naka ñoom la maakum ànd nañoo ak yéen. Mu ndax ñii la woon ñee doon géej ne ay jullit lañ, mooy Ibnu Ubay ak ñu mel ni moom. Tey nag ñu lànk ne li Yàlla wax duñ ko def. Ñoom xabitat sippeeku na amalum seen jëf, faas boo ñu mujj xaasirina di way perte. Léegi ma ngi jëm ci ñi nga xam ne ñoo murtat ak ñi nga xam ne dañuy xeex ak jullit ñi. Dafa am ay giir yu bari gannaaw bu yonent bi demee ci rafiqul aala, dafa am ay xeeti arab yu bari yu murtat, dal di yaakaar ne comme yonent bi dem na rek l'islam néew na doole, mooy seen gëm Yàlla dëgërutoon, dañuy tiitoon ragal rek ñu nekk ci. Xabaayil yooyu 10 giir la ak benn ñoo murtat. Ñett ña, ñetti giir ya ña nga murtat ci jamono yonent ba. Ñenn ña juróom-ñaari giir ya ña nga murtat ci jamonoy Abubakarin Sadiq, mooy nitu Jabilata ibnul Ayham, moom ma nga murtat ci jamonoy Omar ibnul Xataab. Kon muy 11, ñett ak juróom-ñaar ak benn. Léegi nag xeet bi murtatoon ci jamono yonent bi ñooy Banu Mudlij. Ki leen jiite woon mooy ku naan al Aswad al Insi. Dafa demoon ci Yaman di fa woote ne Yàllaa ko yónni, muy ab yonent la. Aleen li waa ji woote kat yomb na, Yàllaa may yónni may. Ñu bari topp ko. Xam nga doomu aadama loo woote rek am ñu la ca topp, te moom bu xaaba la woon bu mag. Yàlla alak ko, Fayruuz Daylami moo ko mujj rey. Xabilam ñaareel ba mooy Banu Xunayfata, benn waay bu ñu naan Musaylima ci la bokkoon, moom it mu woote ak yonent ci Yamamata. Yonent bi ko tuddeewoon Musaylimatul Kaddaab, fenkat bi, fenaakoon la. Moom moo dem Yamama woote fa ak yonent, daldi taalif alquranam teg. Taarix yu'iidu nafsahu, léeg-léeg mu am kat ku taalif alquranam. Daldi ne suuf si Yàlla séddale na ko ñaar, Muhammad a far boor bi, maa far Yamamata, noo ko séddoo ci digg bi. Ñooñooy Banu Xunayfata, Musaylimatul Kaddaab moo leen jiite woon. Ñetteel ba mooy Bani Asad, ki leen jiite woon mooy Tulayxata Ibnu Xuwaylid. Ñii la Abubakar moo xeex ak ñoom ci xilaafaam, mu daw dem Sham. Gannaaw ga nag ndeysaan mu mujjee tuub ak tuubam rafet, mu nekk ab julit. Ñooñu ñooy ñetti giir ya murtatoon ci jamono yonent bi. Juróom-ñaar ña nag nga xam ne bi yonent bi génnee àddina Babacar des fi ci lañ murtat, mooy Banu Xatfaan, Qurrata Ibnu Salmata moo leen jiite woon. Ñaareel ba Banu Fazarata, Uyaynata Ibnu Xusnin moo leen jiite woon. Ñetteel ba Banu Sulaym, ñooñu Fujaalata Ibnu Abdu Yalil moo leen jiite woon. Ñeenteel ba Banu Yarbu, Malik Ibnu Nuwayrata moo leen jiite woon. Juróomeel ba mooy Banu Tamim, Sujaa bintul Munzir, jigéen la bu xaabab jigéen la woon, moo leen jiite woon, ñu murtat.
Juróom benneel ba Kindata, Asas Ibnu Qays moo leen jiite woon. Juróom ñaareel ba Bani Bakr Ibnu Waayil, ñii ñoo murtad. Juróom ñaari giir la ci jamono yi Abubakar ni Sadiq. Kenn benn giir moo murtad jamonoy Omar, muy Jabilata ibnul Ayham, ma ngi bokk ci Bani Ghassaan, mu mujj nekk nasaraan, daw dem Sham. Ab woykat la woon. Moom nag mbiram boo demee ci téere taarix lu yaatu la. Yàlla nag dal di atte, atte woon na ci atte bu moom la ñuy dëppaleeg ñoom. Moo tax mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, man yartad, ku murtad na, minkum ci yéen, an diinihi, walis diineem, fa sawfa yaati llahu, xalse naa indi Yàlla, bi qawmin, ci nit ñoo xam ne, yuhibbuhum, bëgg na leen Yàlla, wa yuhibbunahu, ñoom it bëgg nañu Yàlla, adillatan, way toroxlu lañu, alal muminin, buñ dajee ki julit, aizzatan, ñu dëgër lañ, alal kafirin, buñ dajee ki yéeféer. Ñooñu yujaahiduuna, ñu ngi jihaar, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, wala yaxaafuuna, duñu ragal, lawmata laayimin, yeraa ngay aji yedd. Zalika, loolu, fadlullahi, ngeneel Yàlla la, yoti moo koy jox, man yashaaw, ku ko neex. Wallahu, Yàlla, waasiun, aji yaatu la, alimun, aji xam la. Innama waliyukum, naka kay méngoo seen mbir, allahu, Yàlla la, wa rasuluhu, yonentam, wala si nag ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, la si ñi nga xam ne yuqimuuna, dañuy taxawal salaata, julli, wa yootuna, ñuy joxe zakata, azaka, wa hum, te ñoom, raaki'uuna, way julli lañ. Wa man yatawalla, ku méngoona allah, Yàlla, wa rasuluhu, yonentam, wala si nag ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, ñooñu ñooy ñi ànd ak Yàlla. Kon nag fa inna xisballah, naka parti bi ànd ak Yàlla, hum, ñoom, alxaaliboona, ñoo di way not ak lu àddina yàgg-yàgg. Bàyyi na loolu. Yaa ayyuha alladina amanu, eey yéen gaa ñi gëm alquran, laa tattaxidu, bu leen jàpp, diinakum, seen diine, huzuwan, mu di lu ñuy yejji, wala iban, mu di caa mu di po, min alladina, ci ñi nga xam ne oto joxeef na leen alkitaaba, téere, min qablikum, ci li leen jiitu, wal kuffaara, bu leen jàpp yéefar yi, awliyaa, ñu di xarit. Wattaqullaa, ragaleen Yàlla, in kuntum muminin, ndem gëm ngeen Yàlla. Wa iza naadaytum, bu ngeen wootee, bu ngeen noddee, ila salaati, nodd baatu arab la, mu ngi bàyyee ko ci naadi, naadi mooy nodd. Bu ngeen wootee ila salaati, ittaxazuha, ñu jàpp nodd ga, huzuan, mu di lu ñuy reetaan, wala iban, mu di fo. Zalika, loolu, bi annahum, ñoom, qawmun, aw nit lañ, laa yaqiluna, mu ñuy xel. Qul, waxal ne, yaa ahlal kitaab, hal tanqimuuna, mu ndax da ngeen di ayibal, min naa, ci ñun, lan ngeen ñuy ayibalee, illa an amanna, lu mooy danoo gëm, billahi, ci Yàlla, wa ma unzila, ak la wàcceef na ko, ilayna, jëm ci ñun, wa ma unzila, ak la wàcceef na ko, min qablu, ci jëkk, wa anna aktarakum, li gën a bari ci yéen, fasiquuna, way gën ak topp lañu. Qul, waxal ne, hal unabbiukum, ndax duma leen solo, bi sharrin, ci lu yées, min zalika, ci gën ak topp. Ñu ne lan la? Mu ne masubatan, koo xam ne dañ koy fay ak pay, minallahi, gu bàyyee ko fa Yàlla. Lan lañ koy fay? Man laanahu llahu, mooy ku soril na ko Yàlla yërmande, wa gadiba alayhi, mu sànja ko, wa jaala, mu def, minhum, ci ñoom, alqiradata, ay golo, wal xanazira, ak i mbaam xuux, wa abada, mu jaamu taaxuta, iblis. Ulayka, ñooñu, sharrun, ñoo yées, makaanan, ci béréb, wa adallu, ñoo gën a réer, an sawaay sabili, ci yoonu jub. Wa iza jaawokum, buñ leen dikkalee, xaaloo, ñu ne, aman naa, gëm nañ, wa qad daxaloo, dugg nañ, bil kufri, ci kéeféer, wa hum, te ñoom, xad xarajoo, génn nañ ci lañ duggoon bii ci moom. Wallahu, Yàlla, alamu, moo xam, bi maa kaanoo, ci liñ nekkoon, yegg si boona, di faggu ko. Wa tara, gis nga, katiran, lu bari, minum, ci ñoom, yu sari'una, ñi ngay njëkkalante, bilismi, ci def bakkaar, wala udwaani, ak noone, wa aklihim, lekk ga ñuy lekk, suuta nger la, la bii sa bon na, maa kaano yaamaluuna, li ñuy def. Law laa yanhaahum, tee tere leen, rabbaani yoona, seen nit ñi wax ne ñoo farag Yàlla, te ñu tere leen, wala ahbaaru, ak fóode ya, an qawlihim, seen wax ji ñuy wax, alisma, bakkaar, wa aklihim, lekk gi ñuy lekk, suuta nger la, la bii sa bon na, maa kaano, la ñu nekkoon, yasnauna, di liggéey ko. Wa qaalati, wax na, al yahud, yahud yi ne, ah, Muhammad dey waay, Yàlla am ji ku nay la, du joxe. Tabaraani ne na li ko tax a wàcc mooy benn waay ci yahud yi ku ñu naan Nabash Ibnu Qays, moom moo doon magu yahuutu Banu Qaynuqaain. Nabash Ibnu Qays Mooy kabiru yahudu Banu Qaynuqaa. Kooku moo dajeek yonent bi ne ko ah, da ngeen yàgg ñàkk de, ndax yéen seen Yàlla ji ku nay la. Alquran ne wa qaalati, wax na al yahudu ne yadullahi, loxol Yàlla, maglulatun, lu ñu gax la. Gax mooy yeew ko ci loos. Waaye na nga tontu ne xullat, gaxeef na kay, ay diyum, seen loxo ñoom, walu inoo, te rëbbeef na leen nag, bi maa qaalu. Loxo bu ñu gax ñoom la, waaye wax ji ñu wax nag rëbbam Yàllaa ngi ci seen kaw. Bal lu fi nekk, ya daawu, ñaari loxo Yàlla yi, te ñu ngi koy firee kàttanam, mbaba suusa taani yu ñu tàllal la, yunfiqu, day dundale, kayfa yashaaw, ni mu ko neexee, ndax Yàlla jox na fii nit lu nekk, kon nag nayut. Wala yazidanna, dana dolli sax, katiran, lu bari, minum, ci ñoom, maa unzila, la wàcceef na ko, ilayka, jëm ci yow, min rabbika, bàyyi ko ci sa borom, tuxyaanan, ngir bew, wa kufran, ak kéefér. Wa alqaynaa, sànni nañ, baynahum, ci ñoom, al adawat, ak noonee, wal bagda, ak mbañeel, ila yawm alqiyam. Kullama awqadu, bépp bu ñu taalee, naaran, aw safara, lil harbi, ci xare, atfa Allahu, fay ko Yàlla, wa yasaw na, ñuy dox, fasaadan, ak yàq, fil ardi, ci suuf. Wallahu, Yàlla, yuhibbu, du fay, almufsidin, way yàq ya. Walaw anna ahlal kitab, donte ahlul kitab kay, amanoo, gëmoon nañ, wa taqaw, te ñu ragal Yàlla, la kafar naa, kon ñu far, anum, ci ñoom, sayaatim, seeni ñaawteef, wala adxalnaahum, kon ñu dugal leen, jannatin, aljanna yoo xam ne tajri, dina daw, jannatu naim, aljanna yi xéwal boo xam ne xéewal yooya moo fa nekk. Walaw annahum, donte naka ñoom it, aqamu, taxawaloon nañ Tawraat, maanaam mooy ñu di ko jëfandikoo, ak Linjiil, wa ma unzila, ak la wàcceef na ko, min rabbika, min rabbihim, bàyyi ko seen borom, suñ ko defoon kon dana leen jox ay xéewal yu dana bari ba laakalu, danañ mën a lekk sax, min fawqihim, lu jógee ci seen kaw, wa min taati arjulihim, lu jóge bàyyi ko ci seen suuf. Minhum, nekk na ci ñoom, ummatun, mbooloo, muqtasidatun, wu digg doomu rek, nga xam ne duñu jéggi dayo ci yàq. Waaye wa katirun, lu bari, minhum, ci yahud, saa ma yaamaluun, bon na la danañu def ko ci xeeti bakkaar. Yaa ayyuha rasul, ey yow yonent bi, alayka salaatu wasalaam, balligh ma unzila ilayka. Aaya bi bokk na ci aaya yi gën a tiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ibnu Abbas nee na danoo laaj yonent bi ne ko ana ban aaya moo wàcc ci Alquran te gën laa tiital? Mu dal di jàng bi aaya ak fi ko Yàllay wax naan laallaka baaxiwu nafsaka, yaa ayyuha rasulu balligh, ak fi ko Yàlla di wax naan wandir ashirataka al aqrabin, ak fi ko Yàlla di wax naan xanaa dangaa bëgg nëbb nag li ma la wax, soo deful li ma la wax day jottali woo. Mu ne yii moo ko gën a metti. Aaya bi ba mu wàccee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dem ba ca marché ba, dal di ne ayyuha nnaas, man yansuruni ala an uballiga risalati rabbi wa lakumul janna. Ana kan moo may dimbale ci ma jottali li ma Yàlla yónni, aljanna war ñeel ko. Dal di ne wax leen, na ngeen wax rek ne laa ilaha illallah wa ana rasulullahi ilaykum, kon rek ngeen texe. Moo tax mu ne yaa ayyuha rasulu, ee yow yonent bi, balligh, jottalil, maa unzila, la wàcceef na ko, ilayka, jëm ci yow, min rabbika, mu bàyyee ko ci sa borom. Fa in lam tafaal, soo ko defut dey, fa ma ballaxta, jottali woo, risalatahu, ak yonentam. Wallahu, Yàlla, yaasimuka, moo lay musal, mina naasi, ci nit ñi. Inna laa, Yàlla, laa yahdi, du jubalal, qawma, nit ña, alkaafirina, ñi di way weddi. Maanaam bul ragal nit, man Yàlla maa dox sa digg ak nit, du la mën a lor. Qul, waxal ne yaa ahlal kitaab, lastum, déet yéen, ala shay'in, ngeen nekk ci dara, hatta tuqimoo, looy ba ta ngeen taxawalee Tawraat di ko jëfandikoo ak Injil, wa ma unzila, ak la wàcceef na ko, ilaykum, jëm ci yéen, min rabbikum, mu bàyyee ko ci seen borom. Wala yazidanna, dana dolli, katiran, lu bari, minhum, ci ñoom, maa unzila, la wàcceef na ko, ilayka, jëm ci yow, min rabbika, tuxyaanan, ngir bew, wa kufran, ak kéefér. Fala taasa, bul jàq, alal qawmi, ci nit ña, alkafirina, ñi di way weddi. Ina alladina, naka ñi nga xam ne nag, amanoo, gëm nañ, mooy julit ñi, Wala dina ak ñi nga xam ne haadu yahuutu nañ. Wa saabiuuna ak saabiuuna yi, ñu ne mooy ñu doon jaamu malaaka, ñu ne mooy ñu doon jaamu ay biddiw, waaye ki ñu doon jàngal da daan wax ne ay aw xeet lañ wu daan watu aw faaraar di jaamu ay xiram. Wa nasara ñëpp ñoo yem rek. Man amana ku ci gëm billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bés bi alaaxari bu daa ji mujj wa amila mu jëf saalihan lu yiw falaa xafun dee day ragal alim nekk ci ñoom wala hum dee ñoom yaxsunoona ñuy tiit. Wala qad axadna jàpp nañu misaaqa bani israil kóolu rek bani israil wa arsalna ñu yónni ilim ci ñoom.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.